Bismillahi rahmaani rahim, teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Suñu borom dana la boolee 70 malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool, di la sàmm ba jant bi so. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee, noonu lañ ko jëlee ci moom. Mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi, kiiraay luy yiir ba duñu mën a lor. Képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom, bismillahi rahmaani rahim nga wax ko 50 yoon, suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam. Mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabani yi nga xam ne ñooy xam ba safara, te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mucc ayu malaayika yooyu. Wa haytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari falta'lamu. Wa raakibu dabbati ma'a ma basmala. Bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba, muy fas, muy mbaam, wala nga dugg ci oto, nga ne bismillahi rahmaani rahim, boo toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin, bépp jéego bu daaga bay jéggi ba ba ngay àgg, daañu la ci bindal yiw woo xam ne daañu la ko joxe yomal xiyaam, natt ko ba mu fees dell. Toog benn béréb wéet, delloo sa xel, di seet sa ëllëg ak li nga jëf, moo ëpp doole jaamu at, moo ëpp njëriñ, ëpp ko tuyaaba. Pepp xardal, pepp bi gën a tuuti ci lu génne ci xolu doomu aadama, ci ngëmam, ci jëf, moo ëpp doole julli 100 rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw, nga jàng Fatiha ñeent yoon, jàng Lixlaas, qul huwallahu ahad, nga àgg ñetti yoon, baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon, astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 10 yoon, allahumma salli ala badri tam ba mu jeex 10 yoon. Loolu boo ko defee, nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga 4000 dinaar, at mu ne nga aji umra, te suñ borom dana dox sa digganteeg ñi nga ameel xaq ñëpp, fay leen, mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la. Guddi gooy nelaw nga def ko. Xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la. Bokk na ci farlu te enregistré ngeen ko, fexee am band yi di ko déglu, dana am njëriñ. Dina leen soññ, ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté, lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee, teg ci bëtam, delloo si boppam waxtu wu gontee noonu, wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi, dana tax a farlu. Sàkkal sa bopp aw sàkk, moo xam salaatu ala nabi nangami yoon la ak nu mën a toll, nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def. Bokk na ci lii xet li nit, bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane, bokk na ci lii tee mu lab ci àdduna, ndax àdduna kat géej la, ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen soqali. Mu ni sarax lu am doole la. Bu ñu nee sarax, bari nañu taxaw taxawaayu sarax. Waxtu woo sarxee te nga xam ne Yàlla rek a tax, waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a sarxe, mooy yow mi kat da nga am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa sarxe. Suñu borom mën na wéral jàngoro ja, waaye doo am yoolu sarax, ndax Yàlla taxul nga jëf. Kon sellaloo, li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp. Da ngay sama bëgg at mi, wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëf, ngay sàkk sarax, loola la tax a sarxe. Yàlla mën na laa defal loola, wala mu fanqal la leneen loo xam.